Ci ñaan sunu borom mu de doon ak njéggal ci ñun ak gu ndimbalu àdduna ak alaaxira faw ak borom Tuubaa.
Waa kay, jërë ngeen jëf mbokki téléspectateur Al Manbahoul Safi. Jërëjëf sëñ Abdoulahi Fawzeyni, ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm. Xam naa kon ma jox la rek kàddu yu mujj yi.
Waaw, kàddu yi nag du doon lenn lu dul sant Sëriñ Muntaxa, ndax lii kat ak yeesal la goo xam ne kilifa yi fi teew ñoom ñëpp di teewlu xasida yi, te bërëb bi doon yàllaay kase, nga xam boo fi toogee rek di nga yaraat sa bopp, waaye di nga dundaat Sëñ Tuubaa ci xasida yi noo xam ne moom donte dañ ko daan toog suñu salon yi di ko toog suñu njaboot ba nii ñuy topp di ñu woo téléphone naan ñu gis nañ la ci télé bi. Kon buñ dikkee fii lii moom dañ naan yàlla na sax ba faw, te liñ ciy fas daal ñun ñëpp fas ko ci mooy Cheikh Mouhamadul Mountakha yàlla na dund ba yéem ñu ñun ñëpp, te lépp nag muy ànd ak kàttan. Te ñii waa daara ji nga xam ne mooy waa Hizbut Tarqiyyah yi mu ko teg seen kii, ñu ngi leen di santaat bu baax, di leen ñaanal Sëñ Tuubaa gàttandu leen te féete leen fépp. Yéen ñii tamit waa As-Samadiyya di ziar Sëñ Abdou Samad nga xam ni moom saa su ne safoo na liggéey Touba London, di jokkoog sëñ Fallou Diop démb rek nee na am na jotaay ak moom. Kon ñi ngi sant bu baax daal, jërëjëf sëñ Koso, xol bi daa fees.
Jërëjëf sëriñ Abdoulahi Dieng, mooy jëwrinu Touba Londres, ñu ngi koy sant bu baax di ko gërëm, waaye du nuyu suñu baay, suñu magum taalibe Baye Fallou Diop ak mboolem mbokk yi nga xam ne ñëpp jóge nañ foofa ñëw teew. Xam naa kon mbokk yi téléspectateurs yi ñu ngi leen di nuyu baax fu mën a nekk rek, ndax niñ koy waxee fu waay mën a nekk sa xol ak sa xalaat yëpp mi ngi ci barab bu tedd bi. Kon xam naa damay delluwaat rési rek ba ci kanam incha allahu taala.
Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Kon ñuy sant bu baax ci jokkoo ngeen jokkoo ak ñun ci programme bi di Al Mashrabu Safi min al Manba'i Shafi. Tey nag di 28 ci weeru koor, ñu fas yéene ànd ak yéen programme bi nga xam moo taxaw suñ kanam. Balaa loolu ñuy fàttali ne tey jii ñi nga xam ne ñoo war a jàng ci kanamu sëriñ bi moom mooy kuréelu Nour Daarayni bu Hizbut Tarqiyyah Dakar ci njiital sëriñ Abdou Lahad Faye. Ñooñu ngeen dégg tam ñuy gàttandu sëriñ bi ci jàng mi mooy kuréelu Tasawud Sixaar bu Hizbut Tarqiyyah bu Touba ci njiital sëñ Amsatu Mbuub. Kon ñooñu ñooy ñi nga xam ñoo aje ay njàng mi tey. Damay dalal kenn ci ñoom muy sëñ maam di sëñ maam Cheikh Mbaye. Sëñ maam Cheikh Mbaye moom dana leen jottali programme bi nga xam ne moom la ñu war a jàng ci salle bi. Su ko defee su noppee danaa jox kàddu gi sëñ Papa Assane Diouf mu andi leen benn bunt ci anglais, joxaat tamit maam Samba Diop mu indi leen benn bunt ci arab. Sëñ bi sëñ Mbaye, ba yan xasida ngeen di jàng tey incha allah?
Salaamaaleykum wa rahmatulah, ñu ngi ziar bu baax mbokk taalibe yi suivre Mashrabu Safi bi di jàllale programme bi lu daane bi rek. Ñu ngi jàng lam Monsieur Moustapha ak xasida Ramadan daaju si Moustapha si ak waxaani xafiisun daaju wàkk si Masamba ak Matlaboul Fawzayni daaju Serigne Joxaane ak Busra Lana daaju Daaru Moxti ak Mada Xabiir tamit lisaan sukki daaju Daaru Moxti.
Maam Cheikh, jërëjëf, sant nañ la bu baax. Kon xasida yooyu lañ fa war a jàng, kon ñuy sant bu baax maam Cheikh. Di ci des mooy dañuy jox kàddu gi bu gaaw sëñ Papa Assane Diouf mu andi leen benn bunt ci anglais ci xasida yi. Su noppee ñu jëlaat kàddu gi incha allah.
Bismillahir Rahmanir Rahim. In the name of Allah, the Clement, the Merciful. Peace and blessing be upon His Messenger Muhammad, his family and his companion. Long life to Sheikh Muhammad al-Muntaqa Mbacké, the General Khalif of the Murid community. Faithful viewers of Al Mashrabu Safi min Al Manbahi Safi, the pure fountain emanating from the healing source.
Good afternoon again. Today I have to continue what I started yesterday. It is to tell about one of Sheikh Ahmadou Bamba's literary production. Yesterday I took Ala Inani Usni, that poem, as I said, which is a Jihadiya poem, a Jihadiya Khasida, meaning a Khasida written by the Sheikh during the exile. And precisely, it was written during the Ramadan month. As the Sheikh said in the preamble, بحق شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن. That was in the introduction of the poem. That showed that it was written during the Ramadan month. And I told also that it is a poem of 32 verses in the Tawil metric, Fahulun Mafahilun, Fahulun Mafahilun. And to come back to the circumstances, Sheikh Ahmadou Bamba himself told to Serigne Muhammadu Lamin Diop Dagana what was the cause, what was at the origin of this panegyric. He told him that when he was there in the military camp in Gabon with the colonizers, the French colonizers as in exile, there was someone who did a promise to him, who told him that I will give you a bottle of musk. It is a kind of, how can I say it? He promised the Sheikh to give him a bottle of musk, a bottle of perfume. Okay, I'm sorry. And that same person also did the same promise to another one. It is, he wanted to give the Sheikh and the other person bottles of perfume. But days after, he did not fulfill, he did not respect his promise. And the Sheikh told to Mamadou Lamine Diop Dagana that one day I heard that person discussing with the other one he promised the bottle of perfume, that why you don't respect your promise, you promised something but you didn't give me. And the Sheikh said that the two persons were speaking Wolof. And when I hear them speaking Wolof, I automatically thought about my holy lands of Touba in Darussalam. And I had in my heart to return to my people with so many blessings, with so many satisfaction, with so many favors from God. That was really the origin of that poem. And this is also in the introduction. The Sheikh said, وَبَشِّرِ الْمُسْلِمِينَ وَالْمُسْلِمَاتِ بِلِقَائِي وَرُؤْيَتِي وَسَمْحِ رُجُوعِي إِلَى دَارِ السَّلَامِ وَالتُّوبَى بِلَا مَشَقَّةٍ وَلَا تَسَبُّبٍ مِنِّي. آمين يا رب العالمين. You, my Lord, I want you to make my return to Touba in Darussalam with favors, with benediction, with blessing to those people who met me when I return. Those people who heard that I am back, that they should take profit of what I have brought to them. This is really the circumstances which made Sheikh Ahmadou Bamba write this poem, Ala Inani Usni. In the preamble also, there are two important names of God, Ya Hayyu, Ya Qayyum. These two names was used by the Prophet Muhammad during the Battle of Badr, because it is said that whenever a Muslim in hardships, in difficulties, called Allah by these two names, surely God will come to assist him. And the Sheikh called our Lord with these two names in that panegyric, Ala Inani Usni. Right at the beginning, there is an important expression, Allah, meaning it is an expression used in Arabic to draw attention, to give information, to show opposition. Ala Inani Usni. The beginning of that poem only showed that Sheikh Ahmadou Bamba was determined to glorify Allah, to express his gratitude to the Lord. That is why if you come to the poem, the first theme is gratitude and submission to Allah. The second one is concentrated on the favors of Allah, which was granted to Sheikh Ahmadou Bamba. Despite the isolations, despite the hardships, the Sheikh felt where he was that Allah had given him so many benefits and so many favors for his people. And he was determined, devoted to express that in this poem, Ala Inani Usni. The third theme is Sheikh Ahmadou Bamba's dedication to remain forever Slave of God, but servant of the Prophet Muhammad, peace and blessing is upon him. That is why in the poem we can see the expression Al-Abdul Khadim, slave of Allah, but servant of the Prophet Muhammad. And the first topic in this panegyric was prayers and invocation.